بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàng nag téere bu am solo muy kitaabu tawxiid. Yàlla nag ci mbaaxam yombaloon nañu ba ñu romb ci ay buntu. Tey nag bu soobee Borom bi subhaana ñuy wubbi buntu bu bees. Ñu koy ñaan moom Borom bi ci turam yu màgg yeeg melokaanam yu mucc ayib bi mu yombal ñu ba ñu taataan li ca nekk ci ay xewal, waaye jàngit bi nekk jàngit woo xamante ni bu mucc ayib la. Tafaddal yaa walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد وسده كل طريق يوصل إلى الشرك.
Mbokk jullit ñi, lii nag bunt bu bees la, comme nuñ la ko waxee, boo xamante ni borom téere bi da ko ubbi. Bunt la woo xamante ni nag jubluwaayam mooy leeral xeet gi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xeroon na ko ci xeetam, leeral xeet gi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xeroon na ci xeet wi am tawxiid koo xamante ni dafa mucc ayib, xeet gi nga xamante ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi xeroon na ko ba looloo taxoon bépp yoon woo xamante ni buñ ko wubbee mu yeggal nit ñi ci bokkaale, yonant bi tëj na buntu wu ni mel. Xeer goo xamante ni bokk na ci màndargaam moom xeer gi mu amoon ci xeetam wi, bépp buntu woo xamante ni buñ ko ubbee mu yóbbu nit ñi ci ñu woppal ci moom alayhi salaatu wassalaam, wala woppal ci bàmmeelam, moom de xeet gi mu amoon ci xeetam tax na mu daal di tëj bunt yu ni mel, mu daal di tëj bunt yu ni mel. Ah, mbokku jullit ñi, yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley, comme nu ko kenn ci boroom xam-xamu lislaam yi waxee rek, mooy Cheikh Abdurahman As-Sa'di, yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu aley tere na ay wax ak ay jëf li tax ndax ëppal gi ca nekk. Yonant bi am na ay wax yu bari ak ay jëf yu bari yonant bi àdduna tere ko, li tax ndax yooyo wax wala yooyo jëf dañoo làmbook li di woppal. Yonant bi tere na jullit ñi ñu jéem a roy nduro nduro leeg yéeféer yi, ndax nduro nduro yéeféer yi day yóbbu nit ki ba nga jéng jëm ca ñoom. Yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tere na ay wax ak ay jëf yoo xamante ni li tax mu tere ko ndax ragal jëf yooyu yóbbu nit ñi ci lan, ci bokkaale. Loolee yëpp nag buñ ko settantalee jàngat ko, mbokku jullit wi, day dellu rek ci moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Xer gi mu am xeroon ngir lan? Ngir sàmm tawxiidu jullit ñi, ngir sàmm tawxiidu jullit ñi. Looloo tax bépp mbir moo xamante ni sabab la goo xamante ni mën na leen yeggal ci bokkaale, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko, tëj na buntu woowee. Loole yëpp nag ngir sàmm rek, comme niñ la ko waxee, sàmm jullit ñi, sàmm leen ba ñu mën a nag taxawal, jëmmal li tax Yàlla bind leen, mooy jaamu ko moom, moo xam jaamu yu feeñi wala jaamu yu nëbb yi, jaamu ko ba mën a matal li nga xamante ni mooy lan, mooy seen texe. Fii nag, mbokku jullit wi, borom téere wi dafa wax: baabu ma jaa fi ximayati al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam janab altawxid wa saddihi kulli tariqin yusilu ila ashirk. Mu ne dina la rotalal ci buntu wile li jóge ci yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, wala boog luy firndeel ni moom yonant bi def na lii ñu tudde alximaaya. Lan mooy ximaaya? Ximaaya, mbokku jullit ñi, bu ñu ko waxee mooy nga teg diggante benn mbir ak beneen mbir, nga teg fa benn mbir boo xamante ni mooy dox seen diggante. Teg diggante ñaari mbir benn mbir moo xamante ni mooy dox seen diggante, ba ku bëggoon jóge ci mbir mi di jëm ci mbir male du ca mën a yegg, ndax loolee ñu teg seen diggante. Loolu mooy ximaaya, mooy nga teg diggante ñaari mbir, teg fa aw mbir woo xamante ni mooy dox seen diggante, ba ku bëggoon jóge fii dem fële dina ko të, du ko mën a def. Yonent bi nag salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa teg ay ñag yu bare bare yoo xamante ni day dox diggante jullit ñi ak bépp yoon, ak bépp wasila, ak bépp moyen boo xamante ni mën na leen yóbbu ci li di bokkaale, moom alayhi salaatu wassalaam. Moo tax baabu ma jaa fi ximayati al Mustafa mooy ni dina la rotalal ci Alquran ak sunna luy firndeel ni yonent bi teg na ay mbir yoo xamante ni dox na diggante jullit ñi ak bépp bokkaale, ak bépp sabab boo xamante ni, bépp yoon woo xamante ni da leen yóbbu ci bokkaale, da leen yóbbu ci bokkaale. Fii nag dafa ne al Mustafa. Al Mustafa boobee ku mu ci namm mooy yonent bi. Al Mustafa mooy al Muxtaar, mooy al Mujtaba, mooy ki ñu tànn. Boobee melokaan nag dafa bokk ci melokaanu yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ndax Yàlla moo ko tànn, ndax Yàlla moo ko tànn. Moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moom mooy wax ci hadis, moom yonent bi salawaatu mbokk xoolal buy coupé, man munuma ci dara, munuma taxawal darsa bi di régler mbir mi. Loolee wax nañ ko lu bare bare, loolee dépp delluwul ci man, mu ngi dellu ci connexion bi. Loolu delluwul ci man benn yoon. Munuñu coupé darsa bi di xool connexion bi. Nañu continuer rek, comme que ñu koy enregistré, après dinañ ci jot, après dinañ ci jot. Jarul bind ay message, après dinañ ci jot. Naam, al Mustafa moom mooy al Muxtaar, mooy ku ñu tànn, mooy ku ñu tànn, mooy ku ñu tànn. Boobee melokaan nag melokaanu yonant bi la salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Moom yonant bi mooy wax ci hadis bu wér peng: inna Allaha istafaani min bani Hashim. Yàlla moo ma tànn ci biir bani Hashim. Kon boog moom ku ñu tànn la. Mu ne nag yonant bi sàmm na, moom yonant bi janaaba tawxid, sàmm na janaaba tawxid, mooy tëj na lépp loo xamante ni dafay xuri lii di tawxid. Buñ ne janaab nag mooy ay wet, mooy ay wet. Janaabul bayt mooy wetu kër gi nga xamante ni moo wër kër gi, mooy wetu kër gi nga xamante ni moo wër kër gi. Lu mu bëgg a wax foofee rek mooy ni yonent bi sàmm na tawxid ci bépp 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 côté, bépp côté. Yonent bi tëj na ci côté yëpp loo xamante ni mën na yàq tawxiidu nit ñi, mën na leen yóbbu ci lii di bokkaale, moom yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Mbokku jullit ñi, Ci lii la boroom xam-xam yi di wax ni lii di sharia mooy lislaam gi, buñ ko xoolee ci buntu tawxid, aha, dafa taral mbir mi, dafa taral mbir mi. Bu ñu xoolee lislaam dafa tere lii di bokkaale, tere lii di weddi Yàlla, waaye yemul ca loole. Bépp yoon, bépp jumtuwaay, bépp mbir woo xamante ni buñ ci xuusee mën nañu yóbbu ci loolee ñu tere muy bokkaale bi, lislaam da koy tere. Loolee mooy ci tawxiid ak ci mbir mu pas-pas. Lislaam, aha, dafa taral mbir mi, ndax loolee bu yàqoo rek nit ki adunaam ak àllaxira yàqu. Waaye bu ñu delloo ci mbiru jëf yi nag, atte yeeg yu ni mel, dañuy fekk ni lislaam foofee dafa woyefal mbir yi, dafa woyefal mbir yi. Ba boo ko jëmoon gaam-gaamle ak yeneen diine yi, da ngay fekk ni atte lislaam yi yu jëmee ci jaamu yi, façon jaamu yi, nu ñuy jaamu ak atte yi moo gën a yomb fuuf. Loolee nag day dëggal li yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi waxoon: bu'istu bil hanifiya asamha. Moo ni Yàlla, boroom xam-xam yi ñu ne lan mooy lan? Yàlla daf ma yónni ci lan? Ci mbirum tawxiid. Mbir mi dafay diis, mooy ni aha, dañuy tëj buntu yépp ba tawxiid bi mën a mucc ayib. Amma nag ci mbirum atte yi, samha, mbir mi dafa yomb. Mbokku jullit wi, di nga ma ne ah, fii de Ibn Abdul Wahab dafay wax ni yonent bi def na ñàkk diggante jullit ñi ak lépp loo xamante ni mën na yàq tawxiid, seeni tawxiid. Def na ñàkk bu dox diggante tawxiid ak lépp loo xamante ni mën na ko yàq, wala mu wàññi ko, wala mu xuri ko. Waaw, di nga ne ma junjal ma ci rek yenn mbir yoo xamante ni dina ma firndeel lu ni mel, dina ma firndeel ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi teg nay ñàkk, ñàkk yoo xamante ni yu mag a mag a mag diggante tawxiid ak lépp loo xamante ni mën na ko yàq, wala mu wàññi ko, wala mu xuri ko. Di nga ne ma jox ma ci rek aslëf yoo xamante ni dina ma mën a dalal, dina ma mën a may ma wóolu li ngay wax wala li Ibn Abdul Wahab wax. Ñu ne la jàppal ay mbir yu bari firndeel na loole. Bokk na ci tere gi mu tere moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ñuy woppal ci tagg guñ koy tagg. Loolee romboon na fii, muy wax: laa tutruni kama atrat an nasara ibna Maryam. Bu leen ëppal ci ni ngeen may taggee comme ni nga xamante ni nasaraani ëppal nañu ko woon, ëppale woon nañ ko ci nu ñu doon taggee Isa. Kon boog loolee yëpp li tax ndax woppal ci tagg guñ koy tagg mën na yóbbee nit ki koy tagg ba woppal ci ba mu tabbi ci lii di bokkaale, comme ni nga xamante ni nasaraani tabbi nañu ci lu ni mel ci ba ñu woppalee ci lan tagg guñ doon tagg Isa ibnu Maryam. Comme ni nga xamee tamit, comme ni nga xamante ni gis nañ ko ci ñu bare ñuy woote woo suufi yanke ne ñoom ay suufi lañu, woppal gi ñuy woppal ci way gi ñuy way, ci bind gi ñuy bind, aha, woppal gi ñuy woppal ci li ñuy taggee yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Naam, jàpp nag ni loolee dafa bokk ci bëgg ko, comme ni ñu waxoon fii rek, borom burdu bi li mu waxoon, woppal ba melele yonant bi melokaan goo xamante ni kenn yeyoo ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Loolee benn la. Loolee yëpp ngir sàmm rek tawxiid ba dara du ko xuri, dara du ko yàq, dara du ko naxal. Muy benn. Beneen, jàppal beneen tere gi nga xamante ni moom alayhi salaatu wasalaam tere na ko wëppal, bépp façon wëppal bu ñu ñëwee ci shariatu Muhammad, ci diine yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, dañuy fekk lislaam da koy tere. Ndax nag woppal mën na yóbbee nit ki muy woppal di woppal ba tàbbi ci lii di weddi Yàlla wala lii di bokkaale. Muy ñaar. Ñetteel bi mbir mi, ñetteelu mbir wala misaal buy wane ni yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, aha, taxaw na tembe ngir lan? Ngir ñàkk, aha, ngir ñàkk lii di tawxiid ba dara du ko yàq, ba dara du ko yàq. Mooy tere gi mu tere ñu woppal ci bàmmeel yi, tere gi mu tere ñu woppal ci bàmmeel yi. Loolee nag ci ay anam yu bari, am na ay xarkalam yu bare. Bokk na ci tere gi mu tere ñu daal di koy laso wala peinture ko. Naam, tere gi mu tere ñu daal di koy yëkkati Wala daal di koy tabax. Naam, tere gi mu tere ñu daal di julli ci bàmmeel yooyu, ñu dem foofee daal di fay julli, wala jàkkaarloog bàmmeel yooyu di julli, wala taal fa ay lampaki yu ni mel. Loolee yëpp, mbokku jullit yi, ndax boo ci jël ci yooyu mën na nekk yoon woo xamante ni boo ci xuusee mën na la yeggal ci alkande gu mag gi muy bokkaale. Loolee yëpp nag ndax lan? Xër gi mu xër ba sàmm daal di ñàkk lii di tawxiid yi. Jëlal ñeenteelu misaal, tere gi mu tere moom alayhi salaatu wassalaam jullit wi di nduroog nduru ndurulu ak yéeféer, jullit wi di nduru ndurulu ak yéeféer. Islam dafay tere jullit ñi di roy, di nduru ndurulu ak ñii di yéeféer yi, moo xam ci seeni xalaatin, moo xam ci seeni pas-pas, moo xam ci seeni solin, moo xam ci seeni feet, moo xam ci seeni aada, moo xam ci seeni diine, moo xam wala yeneen sax yu nekkul loole. Ndax nag nduroog nduroog rek ñoom mën na jéngal xol wi, ba xol wi nag daal di fas lañu fas. Naam, ndax lu boroom xam-xam yi di wax rek, naam, nduro nduro lu ci lu feeñ, ngay solo comme ni ñuy solo, di wax comme ni ñuy waxee, di doxee comme ni ñuy doxee. Loolee mën na dem a dem ba mu indi atashabuh fi alqulub aw bayna alqulub, mën na dem ba xol yi daal di nduro, te loolee nag alkande la. Naam, juróomeelu mbir buy firndeel ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi taxaw na tembe ba ñàkk lii di tawxiid, ba lépp lu koy yàq wala koy naxal mu daal di koy fanqal jullit ñi, tere ko jullit ñi. Mooy lan? Tere gi mu leen tere ñuy julli, naam, waxtu ji nga xamante ni jant bi mu ngi soxay fenk, di jug di fenk, wala jant gi nga xamante ni waxtu bi nga xamante ni jant bi mu ngi ciy so. Li tax? Ndax jamono, ñaari jamono yooyu, ñaari waxtu yooyu ci la yéeféer yi di sujjootal lii di seytaane. Naam, loole yëpp ngir ñu bañ a nduroog ñoom. Bokk na ci ñàkk gi mu ñàkk lii di tawxiid, moom alayhi salaatu wasalaam, tere yu mu tere yenn waxin yi, yenn kaddu yi, comme tere gi mu tere ñuy wax ma sha Allah wa shi'ta, bu neex, bu soobee Yàlla ak yow, bu soobee Yàlla ak yow. Naam, bu soobee Yàlla ak yow. Naam, naam. Bokk na ci tamit tere gi mu tere nit ki nag jël tukki, jël waruwaayam tukki, moo xam waruwaay gu mu mënti doon nag, avion la, naam, oto la, naam, ak du mu mënti ne, moom daal mu daal di tukki di dem ci yenn barab, dem ci yenn barab. Barab yooyu nag jugu fa lu dul jëmm barab yooyu jaamoo fa Yàlla, jaamoo fa Yàlla, lu dul rek ñetti jàkk yi, mu jàkk Makka bi, jàkk Medina bi, ak jàkk bi nekk fële ca Baytul Maqdis, fële ci Palestine. Moo ni tere kon misaal rek, tere nañ la nga jóge yow Sénégal, wala boog nga jóge benn gox ci Sénégal dem ci beneen gox tukki. Li tax? Maa ngi dem foofe ndax bàmmeelu diw, ndax ziyaare bàmmeelu diw. Loolee dañ ko tere. L'islam dafay tere doomu aadama bi nga tukki dem ci beneen bërëb ndax jëmmu bërëb boobee jaamoo fa Yàlla, ndax jëmmu bërëb boobee. Xam nga boo jógee Sénégal dem Makka di aji, li tax ngay dem? Da ngay dem ndax jëmmu bërëb yooyu luñ tuddee almashaa'ir, mooy Makka, Mina, Muzdalifa, Arafa. Jëmm yooyu, bërëb yooyu nga bëgg a jaamoo Yàlla foofe, ndax jëmm bërëb yooyu dafa am ay xew, ay ngëneel yu mag yoo xamante ni moo fa nekk. Boo fi jógee dem jàkk yonant bi, jëmmu jàkk yonant bi nga bëgg a dem foofe ngir jaamoo fa Yàlla. Naam, boo demee Baytul Maqdis, jëmmu Baytul Maqdis nga bëgg a dem foofe jaamoo fa Yàlla, ndax payoor gu duun gi ca nekk. Loolee nag foofee rek la yem ci ñett yooyu. Du dagan ci benn jullit mu jël waruwaayam wala mu tukki dem ca benn barab. Li tax mu dem ci barab boobee? Ngir jëmm barab boobee la jàpp ni jaamoo fa Yàlla am na aw ngëneel. Loolee lislaam da ko tere. Yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun, muy Muhammad ibn Abdillahi, salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy wax ci hadis bu wér peng, ñëw na ci saxiix ak lu génn sax saxiix, mu ne: laa tushaddu, laa tushaddu, bii sigatu nahyi la, Laa tushaddu arrihaal illa ila thalathati masajid. Bu leen tukki, naam, bu leen tukki jëm ci benn barab, benn barab, benn barab ngir jaamu Yàlla ca barab boobee, ndax jëmmu barab bi, lu dul rek ñetti jàkk yi, ñetti jàkk yi. Ci yenn riwaaya mu tudd ko masjidul haram wa masjidi hada wa masjid baytul maqdis. Looloo tax mbokku jullit wi, Abu Hurayra dafa mas a génn dem fële ca Tuur, jabalu Tuur. Jabalu Tuur ñun ñëpp xam nañ ko, mooy jabal gi nga xam, mooy doj gi nga xamante ni Muusa fa la Yàlla wax ak moom li mu waxoon ak moom. Abu Hurayra ba mu génnee dem foofee, ba mu dikkaatee mu tajante kenn ci sahaaba yi, Ibn Abi Basra, Ibn Abi Basra al-Xifaari. Kookee ne ko, ne Abu Hurayra: min ayna aqbalta? Fan nga jóge? Nañu déglu bu baax. Kookee kii ñi ay sahaaba lañu, naam, te seen déggin gi ñu déggee alquran ak sunna lay la ci keneen ku nekkul ñoom. Mu ne ko ay min ayna aqbalta? Fan nga jóge? Abu Hurayra ne ko min tuur, maa nga jóge ci doj googee ñu wax Tuur. Fa qaal, mu ne Abu Hurayra: law adraktuka qabla an taxruja lama xarajta. Bu ma la gisoon laata ngay génn di dem foofe, doo génn, doo dem foofe. Bu ma la yëgoon laata ngay dem foofe, doo fa dem. Li tax, xoolal rek, lii lañ fi wax ay jotaay yu bari. Diine wi, mbokku jullit wi, mooy diine goo xamante ni loo fi wax addu da nga ko war a indil lay. Duy jeneer, duy gént, duy nangam ak sangam, asamalak ay way yu doomu aadama bind ñu bëgg ko defi lay. Abadan, abadan, abadan. Lay mooy lii sahaba bi nara layoo ci kaw Abu Hurayra. Mooy lan? Ndax da ko wax ni géntoon na wala nangam ak sangam wala saamaam wala déedéet. Nañu déglu bu baax li mu ko wax. Ne ko sami'tu rasulallahi, dégg naa ndaw bi Yàlla bi. Ndaw bi Yàlla bi nag mooy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi. Amul ñaari ndaw Yàlla ci xeet wi de, kenn la, muy Muhammad ibn Abdillahi al-Qurashi. Sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, dégg naa yonent bi di wax: laa tu'mal almati, naam, illa ila thalathati masajid. Mooy ni waruwaay wi waruñu ko dawal yëkkati ko lu dul rek jëmee ko ci benn ci ñetti jàkk yi. Ila almasjid alharam, mu nekk jàkk gu ñu wormal gi, mooy bi nekk Kaaba ga. Wa ila masjidi hada, ak sama jàkk ji mu jàkk Medina. Wa ila masjidi Iliya, ak jàkka ji nekk Iliya. Iliya moom la tubaab yi wax Jérusalem, mooy Beytul Maqdis. Ci beneen riwaaya dafa ne Beytul Maqdis. Naam, looloo tax kenn ci taabiin yi muy wax mu ne saaltu Ibnu Umar, dama laaj Ibnu Umar: aati Tuur, ndax mën naa dem Tuur, jabal mooy montagne boobee, doj woowee? Qaal Ibnu Umar ne ko da ak Tuur, bàyyil Tuur, bu fa dem, wala tati, bu fa dem. Wa qaal laa tushad arrihaal illa ila thalathati masajid. Kenn du tukki jëm ci benn barab ngir jaamoo fa Yàlla ndax jëmm barab bi, naam, lu dul ñetti jàkk yooyu. Loolu yëpp nag yonent bi tere ko ngir lan? Ngir sàmmal nit ñi seeni tawxiid, ngir sànn. Mën nañu wax daal ci tënk, mbokk jullit ñi, ni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dafa xër xër gu tar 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 ci lan? Ci sàmm lii di tawxiid, ci leeral ko, ci leeral ay layam, ci leeral lii di bokkaale, ci leeral xar kanam yi nga xamante ni bokkaale mën na ko am, ci leeral xaaju bokkaale. Loolee yëpp nag day dugg rek ci li Ibn Abdul Wahab wax fii, ximaayatuhu, naam, janaaba tawxid.
Mooy sàmm gi mu sàmm li di tawxid. Fii nag tawxid gi mu wax fii, li gën a lëng mooy li mu ci namm mooy tawxidul uluhiya. Naam, yonent bi sàmm na bépp tawxid, waaye fii Ibn Abdul Wahab li gën a lëng, wallahu alam, lu mu ci namm mooy tawxid al uluhiya, moo ni yonent bi taxaw na temb sàmmal nit ñi, naam, ci ay waxam, ci ay jëfem, ci ay terem, ci ay digleem, ci leeral gi muy leeral, naam, sàmmal nit ñi lan lii di tawxid ba dara du ko xuri, dara du ko wokk. Naam, mbokk julit wi la moo tax mu ne wa saddihi, naam, kulli tariqin yusilu ila shirk. Naam, xer gi mu xer ba, naam, fattal nit ñi bépp yoon woo xamante ni da leen yeggal ci bokkaale. Bokkaale ban mooy jël jaamu gi jox ko keneen ku dul Yàlla, woppal ci ay mbindaafon ba teg leen ci place goo xamante ni du palaasu mbindaafon. Lii mooy ni mu ubbee téere bi. Tafaddal ya walad.
وقوله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم، الآية.
Ginnaaw loolee nag mu indi laay goo xamante ni jullit ñi min nañ ko, mu nekk ci mujjantalu saar wu mag boobee di sourate Tawba. Yàlla nag di wax ci laay ji, Yàlla di wax ne laqad jaakum rasul. Laqad boobee mu wax loolu waat la, mooy wallahi. Yàlla nag mu ngi giñ. Yàlla bu giñul dañ ko war a dëggal, ndax wa man astaqu min Allahi hadithan, kan moo gën a dëggu Yàlla aw wax? Ànd ak nag fii dafa feddali waxam googee nga xamante ni dëgg la, mu feddali ko ci waat. Mu ne laqad, wallahi, mooy ni wallahi, laqad jaakum, mooy ni dikkal na leen. Waaw, ñan lay waxal? Boroom xam-xam yi wute ci loolee. Ñenn ñi ñu ne ñu muy waxal fii mooy arab yi. Kon mooy lan? Dafa ne wallahi ma'shar al arab qad jaakum rasulun min anfusikum. Ñenn ñi ñu ne lu muy tekki mooy Yàlla giñ na ne yéen arab yi, maa ngi wax ak yéen, maa ngi giñ ne aw ndaw, sama ndaw dikkal na leen yéen arab yi. Loolu mooy waxu jumhur ñëpp ci borom xam-xamu tafsir, nee nañu arab yi lay waxal fii. Ñenn ci ñoom ne déedéet, mi ndax nit ñëpp lay waxal. Mooy ni wax ji kon boog laqad jaakum rasul mooy laqad jaakum ayuha nnaas, ayuha nnaas mooy yéen nit ñi, dikkal na leen aw ndaw. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne jullit ñi lay waxal. Kon boog mooy lan? Laqad jaakum ayuha almuminuun, laqad jaakum ayuha almuminuun, ay yéen ñi gëm, dikkal na leen aw yonant. Ala kulli haal dikkal na leen yonant, moo xam arab yi la ñuy wax wala nit ñëpp la ñuy wax wala jullit ñi la ñuy wax, dikkal na leen aw yonant, rasul, aw yonant. Ku mu namm nag ci rasul boobee mooy Muhammad ibn Abdillahi al Qurashi. Naam, moom moo dikk indi alquran, dikk nag li addaawa ila tawxid wa nidara min ashirk, ngir woo nit ñi, naam, ci lan? Ci ñu jaamu Yàlla moom kot. Naam, bu'istu bi kasri al awthan wal asnaam, loolu la yonent bi wax. Yàlla daf ma yónni ngir ma toj xërëm yi. Naam, naam, kon boog ndaw Yàlla ñëw na ngir woo leen ci tawhid, ngir moytuloo leen li di bokkaale, muy Muhammad ibn Abdillahi, rasul min anfusikum ay minkum, boo xamante ni ci yéen la bokk. Xam ngeen ko, xami maamam, naam, xam kër gu mu bokk, xam yax gi mu bokk ak lépp waaso gi mu bokk, xam ngeen ko. Nekkul koo xamante ni koo leen réere ay mbiram la. Naam, mu ne azizun alayhi, mu ne nag dina diis ci moom, yonent boobee dina diis ci moom, yashuqu alayhi, yas'ubu alayhi, dina diis ci moom ma anittum, lépp loo xamante ni dafa metti ci yéen, lépp loo xamante ni coono la ci yéen, Koy diis moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Naam, waaw, bokk na ci loole da koy diis bu baax moom yonent bi, ngeen tëjanteeg mbugalub Yàlla ci àdduna wala mbugalub Yàlla ci àllaaxira tabbi ci yéen. Loole da koy diis lool lool. Gis nga diis googee, loolee diis ci moom, lépp luy coono ci xeet bi da koy metti, diis ko moom. Bokk na ci nag diis ku mu diis ci moom, aha, Yàlla mere xeetam ba mbugal leen ci àdduna wala mu mere leen ba mbugal leen ci àllaaxira. Diis gu loolee diis ci moom moo tax nag mu taxawoon tembe ba lépp lu mën a yàq seen diine mu dut ci baaram, mooy tuloo leen. Lépp loo xamante ni day yàq seen diine, lépp loo xamante ni day yàq seen diine, sabab nekk sabab ci merub Yàlla, mu duut ci baaraam, moytuloo leen. Looloo tax mu romboon ay yoon yu bari, mu moytuloo leen lii di bàmmeel yi ak liñ fay def, moytuloo leen lépp loo xamante ni bokkaale la. Waaw, kii mooy yonant bi, lii mooy taxawaayam. Waaw, koo xamante ni ne ngay yow kilifa diine nga, diine nag buñ ko waxee mooy la yonant bi nekkoon. Nan nga mën a dundee ci dëkk goo xamante ni mu ngi tudd Sénégal, fees dell, fees dell, fees dell bay rembet lii di bokkaale ci waxin yi, ci doxin yi, ci jaamu yi, ci pas-pas yi, fees dell? Yow nga ne kilifa diine nga, mooy ni yow fi yonant bi, li yonant bi doon woo nit ñi nga war a woo nit ñi. Li diisoon yonant bi moo la war a diis. Musoo ca wax, musoo ca wax. Bal li fi nekk kay la ñuy gis, say wax ak say jëf yëpp yëpp ngir dëgëral loolee la, ngir dëgëral loolee la. Say wax, say jëf mooy ñey taxaw nag ngir loolee dañ fa ba diine yonant bi taxaw. Ñi nga xamante ni ñoo dëggu ba mel ni yonant bi, yashuqu alayhim, naam, anat al umma, ba lépp loo xamante ni coono la ci xeet wi dis ci ñoom, ñu taxaw guddeeg bëccëg bañ a noppi. Naam, seen yaram fekkeewu ko, seen alal fekkeewu ko, dara fekkeewu ko, ñu taxaw tembe ngir loolee dindi fi. Ñu ni mel, say wax ak say jëf mooy jéem leen contrecarrer, jéem leen contrecarrer, jéem leen fagagal, wala jéem leen doydil, wala jéem a teg ay mbir seen kaw, seen teg mbir ay paq-paq si seen yoon. Ala kulli haal, ala kulli haal, azizun alayhi ma anittum, dafa dis ci moom alayhi salaatu wasalaam lool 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 lool, lépp loo xamante ni coono xeet wi da ciy nekk. Bokk na ci nag diis ku mu diis xeet bi nekk ci loo xamante ni mën na ko jural mbugalub Yàlla fii ci àdduna wala fi la ci àlaxira. Naam, harisun aleykum, harisun aleykum, waaye nag ku xer la ci yéen. Mooy ni ku xer la, xer goo xamante ni munoo ko utal app. Naam, xer gu tara tara tar ci lan? Ala hidayatikum, ci seen njub, ci ngeen nekk ci njub. Moom alayhi salatu wassalaam ku xer la, salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ci lan? Ci lépp loo xamante ni njëriñ la, muy fii ci àdduna ak fële ci alaxira, yegg ci yéen. Moo tax mu waxoon: ana nadiru al uryaan. Allahu akbar, allahu akbar. Ana nadiru al uryaan. Xam nga lan mooy nadiru al uryaan, mbokku jullit bi? Mooy koo xamante ni mu ngi nelaw, jékki-jékki dégg noon bi di ñëw bëgg a dal ci dëkk bi. Ba muy nelaw nag mu ngi summeeku, solo li yére. Xer gi mu xer ci xeetam googee, ci askan gi, tax mu daw, talul sax soli yére, daw di leen moytuloo, di leen moytuloo, di leen yëgal ni noonu wee ngi ñëw. Yonent mu ne: ana nadirul uryaan, man may an nadirul uryaan. Kii mooy Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Naam, ku xeer la ci lépp loo xamante ni njariñ la ñeel xeet bi fii ci àdduna bi ak fële ci àlaxira. Xeer na tem pour lan? Pour loolu yegg si ci xeet bi. Te nag njariñ gu gën a mag mooy lan? Mooy tawxiid. Njariñ gu gën a mag ci àdduna gii ak fële ci àlaxira mooy tawxiid. Moo tax mu xeer taxaw guddeeg bëccëg di ci woote. Waaw, boo ne yow kilifa diine nga, boo ne yow diine ngay waxal, boo ne yow diine nga fi toogal, Te yow musuñoo gis nga def jumla mufiida, mooy fi'l wa fa'il, fi'l wa fa'il, sujet verbe, nga def ko ci lan? Ci tawxid. Musuñu ko gis, musuñu si gis nga def sujet verbe, fi'l fa'il, waxuma sax complément d'objet direct wala indirect, sujet verbe nga def ko ci tawxid. Aynaka min rasulillah? Aynaka min rasulillah? Ana nga, ana yonant bi? Naam, harisun alaykum, ku xer la ci yéen, ci lépp loo xamante ni, naam, seen njëriñ la, xer na ci taxaw ci moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Te nag njëriñ gu gën a mag, comme niñ ko waxee woon, goo xamante ni xeet bi mën na cee jot xewalo ci fii ci àdduna ak alaxira, mooy tawxiid, mooy jaamu Yàlla moom kot walis keneen. Ndax nag loolee moo leen ni gàngal yeneen xeetu, naam, yi xewal yépp. Naam, naam. Kon boog fii li mu wax fii, borom bi subhanahu wa taala melele ko yonent bi, naam, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Li mu wax fii moom borom bi, dafa boole ñaari melokaan ci yonent bi, melele ko ñaari melokaan yuy tegtale ni moom lépp loo xamante ni mënoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dàqal lor xeet wi, def na ko. Lépp loo xamante ni mënoon na ko ngir xëccal leen njariñ, def na ko. Moo tax mu dàq, mu taxaw tembe ngir leeral leen lor gi gën a mag lor yëpp, muy bokkaale. Naam, ci anam yoo xamante ni yu bare bare la, taxaw tembe ngir leeral leen lii di tawxiid. Kon boog loolee dafay dugg rek ci lan ni kon boog moom taxawoon na di def ximaayatu tawxiid, sàmm tawxiidu nit ñi. Naam, naam, naam. Mu ne nag bil muminina raufur rahim. Bil muminin, moom nag ku lewet la, ku ñeewante la jullit ñi, moo ni jullit ñi la ñeewante. Xam nga nit ki da ngay jéemu. Ñun ñoo dégg borom koo xamante ni ñun ñoo ko dégg suñu nopp gis ko, nee na kilifa diine la, mbooloo gu bari topp ko biir Sénégal. Ñooñu ñiy woote tawxiid, tur yu ne lañ leen di tudde, wahabiya, diine naar yi, nangam ak sangam, lu ne la ñuy wax, lu ne, lu ne. Maa ko dégg, keneen dégg na ko, keneen it déggaat na ko. Muy wax ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci beneen diine nekk Sénégal, di wax ni ñii suñu mbokk lañu. Waaw, ñii ngeen tuddee wahabiya, ñoom ban diine lañu yore? Ñii la seen mbokk lañu. Almuhim, bil muminina raufun rahim, mooy ni rauf la, mooy ni ku ñeewante dëgg de. Rauf mooy koo xamante ni dafa ñeewante lool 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 lool. Naam, ku ñeewante jullit ñi la, ku leen yaram la. Mbokku jullit wi, ala kulli haal, melokaan yi nga xamante ni Yàlla borom bu màgg mi subhaana melele na ko ci laaya ji yonantam gu tedd gi di Muhammad ibn Abdillah, meloka salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Melokaan yi, mbokk jullit ñi, lu muy wundu rek moo ni ku ni mene, ku ni doxee, ku ni men, il faut que rek mu nekk koo xamante ni kuy laye biir xeetam la. Munul am yi melokaan bañ a laye biir xeetam. Kuy laye biir xeetam la, ku jottali lépp loo xamante ni jox nañ ko, jottali na ko jottali gu mot, gu leer naññi ni bëccëg. Waaye ku ni men, bépp yoon goo xamante ni yoon la goo xamante ni ku ci xuus yegg ci alkande gu mag gi muy bokkaale, ku ni men da koy tëj. Ku ni men dafay sàmm lii di tawxiidu doomu aadama yi. Ku ni men dafay sàmm lii di tawxiidu doomu aadama. Waaw, ku ni men, mbokku jullit wi, dafay sàmm tawxiidu doomu aadama yi, mooy tuloo leen lii di bokkaale. Loolu te dafa bokk ci bokkaale yu gën a mag, mooy bokkaale yi nga xamante ni li ko jur mooy woppal ci bàmmeel yi ak ñiñ fa suul.
Kon boog laaya ji tegtale nañu ni yonent bi ku taxawoon la ngir lan? Ngir sàmm tawxiid. Ndax melokaan yu mel nii kenn du ko am ñàkk a bàyyi xel lii di tawxiid, ñàkk a bàyyi xel lii di sàmm tawxiidu doomu aadama yi. Xam naa ñu yem fii ba ëllëg bu soobee Borom bi subhaana. Ñu koy ñaan moom Yàlla subhaana mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid, dekkin ñu ak yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak mboolem seen yonante yi ak ñi leen gëmoon topp leen dund loole ba dee ca. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, yal na leen Yàlla yërëm, ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni ñu ngi biir barsax, yal na leen Yàlla yërëm, jéggal leen seeni rëcc-rëcc, yàwwi seeni bàmmeel, sëmbaltal ca xewalam moom Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaana mu def suñu dëkk boobee di Sénégal ak mboolem dëkku jullit ñi, mu def ko dëkku jàmm, dëkku juboo, dëkk juboo goo xamante ni nag mu ngi lalu ci dëgg, waaye dëkk woo xamante ni dëkku tawxiid la, boo xamante ni dëkku sunna la, dëkk woo xamante ni kenn du fa jaamu kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, waaye kenn du fa roy kenn ku dul yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhaanahu wa taala, borom Yàlla may Sénégal ay borom xam-xam yu bare bare yu nandalu géeju ci Alquran ak sunna, waaye am déggin gi nga xamante ni mooy déggin gu mucc ayib bi, mooy dégginu sahaaba yi ak ña toppoon ci sahaaba yi, ñi nga xamante ni Yàlla ak yonantaam gërëm nañu seen déggin. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla dëppale seeni xol, dëppale seeni gisin, te mu dëppook nag Alquran ak sunna. Yàlla kattanal leen, may leen lixlaas, waaye it may leen jot, waaye it may leen jot koo xamante ni dinañ ci mën a jottali nit ñi li nga xamante ni mooy kaddu Yàlla ak kaddu yonant bi, li nga xamante ni mooy diina lislaam. Waaye dinañ ci mën a leeral bépp neen goo xamante ni nit ñi ngi koy gëm wala di ko wax wala di ko fas, ba nit ñi xam lu leer daal di ciy tënku. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, ñi mu teg ci kanamu dëkk woowee, ñu jiite dëkk wi, yal na leen Yàlla may lii di aafiya, may leen wérgu yaram, yal na Yàlla leeral seen xel ak seeni xol, yal na Yàlla setal seen gisin, yal na leen Yàlla teg ci siraatal mustaqim, yal na Yàlla def lépp loo xamante ni ñu ngi ko nal nar ko sumb fële ci Sénégal, yal na nekk loo xamante ni lu baax la, nekk nal gu baax, nekk luy njëriñ nit ñi, njëriñ askan wi ci seen diine ak seen àdduna. Ñi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, lépp loo xamante ni nag buñ ci duggee xuus si mu nekk alkande wala lor ñeel nit ñi ci seen diine ak seen àdduna, yal na leen Yàlla musal ba buñ ci dugg. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu nekk kattanu lislaam, nekk namu jullit ñi, waaye it may leen tawfiq ak mboolem jiitu jullit ñi ci bépp gox, ñu daal di atte nit ñi nag ci téere Yàlla week sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, daal di mooy nag leneen loo xamante ni nit ñi ñu ngi ko fent di ko attewoo, ndax leneen lu ñu fent di ko attewoo neen la, waxu seytaane la, jëfu seytaane la, xalaatinu seytaane la, te du jural nit ñi lu dul alkande fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Hada wal ilmu inda Allahi, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.